Kàddu yi mu yëkkati ca ñu dellu si waat.
Man d'après, xam nga man aussi palais ba léegi maa ngi fay am ay information.
D'après ouais.
Man d'après information yi am.
Oui.
Du émission bi moo tax ñu dàq.
Léegi lu tax ñu dàq?
Li ma dégg, d'après li ma dégg, tu sais, Pape Mada c'est un diplomate de kii la, chancelier la. C'est un fonctionnaire ku gëm état la. Pape Mada dans ses discussions au palais day wax ak gars yi, mais il a toujours tendance de les rappeler que même Ousmane Sonko, si c'est le président de Pastef, mais Bassirou Diomaye Faye mooy le président de la République. Di toujours di xëcc pour Bassirou, l'essence de Bassirou, di xëcc chefu Bassirou Diomaye. Est-ce que comprendre nga? Parce que c'est un chancelier, xam nga ñoom les diplomates, ils ont une manière de ñoom ils franchissent pas.
Waaw, ñoom l'ordre protocolaire.
Ñoom l'ordre protocolaire.
Loolu pour waaw.
Maada nag dans ses discussions ak ñu mu recevoir ay ñu muy waxtaanal, Maada les ramener toujours que d'après li ñu ma wax, Maada disait toujours que Bassirou Diomaye Faye c'est le président, dañ ko war a respecter, dañ ko war a. En fait c'est dans ce sens là que j'ai sens compris que mu ngi yee Bassirou Diomaye Faye, te fu mu nekk bu yàggee Bassirou Diomaye Faye va prendre ses pouvoirs. Parce que nag palais lu fa xew dafa grave, comme lu may wax d'après lu may dégg, même parafari bu ñëwee léegi, parafari day dem primature, ba primature def ci annotation mu door a ñëw waa ji loolu c'est pratiquement c'est Sonko entre guillemets, mais y a pas amul en bon puisque article 80 bi Sonko lañ koy utiliser léegi la justice.
Mais yow li nga wax, mais bu nekkoon loolu la kay, kon moo tax Diomaye di limogé Pape Mada.
Donc non,
Pape Mada naan Diomaye mooy le président de la République.
c'est pas Diomaye qui a limogé Pape Mada, c'est Ousmane Sonko qui a limogé Pape Mada.
Ah bon?
Voilà, mi ngi noonu Omar Sow Assane, kàddoom yi de moom nag lii mu wax lépp nee na moom xam nga ca palais ba la nekkoon te am na fa ay information, xam nga ba léegi xam naa affaire yi daggagul, connexion bi daggagul, am na yu mu fa am. Moom daal moo ñu xamal loolu ni yëf yi du mbirub émission. Jomaay jee soof Sonko mu yóotub décret dàq ko ci biti waaw.
Sonko daa nekk palais wala?
Waaw, acca yaa koy jàngat bi waaw.
Waaw Omar de wax dëgg Yàlla, Sénégal yi il faut que ñu comprendre ko.
Omar.
Waaw. Gouvernement bi il faut ñu comprendre ko, waaye yoon it il faut que yoon comprendre ko daal.
Omar.
Waaw.
Waaw, léegi ñun nuñ koy comprendre
Comprendre mooy ñu bàyyi ko rek muy wax di dem
rek.
rek, ndax wax dëgg Yàlla suñ ko toppee fii dañuy tëj ba sonn rek, ndax moom xamul lu mu war a wax ak lu mu war a wax lu mu warut a wax. Moom buy wax day wax di dem rek. Kooku nag il faut ñu comprendre ko, ndax pale bi moom man xam naa ni xañ na dafa yaakaar nam daan demee lay demee ba léegi, maam ña fa nekkoon dañuy nettali rek. Moom si loolu la sukkandiku, mais man gëm naa ne moom nit woowu ko naan ko lii xew lii xew lii xew si pale bi.
Ah, lii nan la ko mën a créer?
Non, boo déggee wax ji nga xam ne créé la. Ah, te wax dëgg Yàlla wax ji moom dafa yéenuwul maanaam Ousmane Sonko lan lay kii, nan lay dàqee koo xamante ni ma ngi sa pale ba.
Waaw, jël décret.
Waaw, jël décret dàq ko, loolu koy mënta ne. Président Bassirou koy mooy dàq, te yaakaar naa ni président Bassirou ku muy dàqit lay tax mu lay dàq, yow yaa koy def. Waaw, kon daal na ko Sénégal yi comprendre te di ko jéggal daal.
Waaw, léegi Assane, waaw d'accord, mais xam nga nag dëkk di waxit.
Na baax na, na doon saraxu wax kat yi ci Sénégal rek. Waaw, ñu ko bàyyi muy wax rek, wax dëgg Yàlla, ndax Omar moom koo topp wax dëgg Yàlla danga ko sonal lool. Ndax nit ñi def ma xool laataa muy wax lii, mesure barrière yëpp jël na ko. Maam wax waaw, mesure barrière yi fat na fépp ba yaakaar ne fi ni lii moom kenn mënu ko see wax dara, mu doog koo wax.
Mesure barrière yëpp fatt na fépp. Moom pour moom toj na fi.
Fu mu moom toj na fi, te li mu wax lépp erreur la, te bés ko si toppoon day am problème rek.
Lii nii ci naka?
Waaw, pale la waxal di pale.
Waaw, ah waaw, Kayta, commissaire Kayta lu mel nii ko indiloon problème.
Ah waaw, la sa pale ba la waxoon, te buñ nee kan moo la ko wax si pale bi, xam nga boo nee diw wax am na ñu ma wax si pale bi, pale bi amatul sécurité.
Waaw,
Maanaam am na ñu nekk sa pale bi ñoo xam ne dañuy nettali, su boobaa dañ lay woni la ah wax ñu kan mooy nettali si pale bi, parce que pale warut am nettali.
wax nga dëgg de.
Su boobaa dooni doo mën ne wax, da nga naan nii la daan demee rek.
Moom moo fi génnoon barki dem di jéggulu.
Waaw, dëgg Yàlla ñu ngi koy ñaan daal moom mu bàyyi wax daal, wala ñun ñu comprendre ko.
Wax de Assane kat mënta wax, mënta
Ah kon nañ ko comprendre te baal ko, na ko yoon comprendre ak gouvernement bi joxe hélas.
Njogu.
Waaw.
Omar de wax dëgg Yàlla Omar.